La ñuy dundee, nañ gëm Yàlla.
Mhm.
Ah.
D'accord, yaakaar naa Sarata, loolu am na solo bu baax a baax, mais dañuy am loo xamante ne nii dañ ciy waxtaan ak yow.
Waaw.
Parce que ñu bari sax ñu ñuy bàkkee que ñun télé Ousmane Sonko la, mais loolu garaawul.
Waaw.
Mais même bu fekkee télé Ousmane Sonko ba ci élection yi ñu ngi doon ci dégg ay menaces, télé bi télé Sonko la, Feeling Dakar télé Sonko la, mais amul problème. Mais lu mu nekk télé Sonko, dinaa la invité ñoo xamante ni bokkuñu ci Pastef ak keneen ak keneen ak keneen.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom am na.
Mhm.
Parce que ñu ci bari seen côté dañ leen di invité fii.
Mhm.
Mais fu ma bëgg ñu taxaw fa, bu ñu defee élection ba pare, ñu bari di leen laajte.
Mhm. Mhm.
Laajte nañ Abdou Nguer, ma invité ko.
Mhm.
Ñu laajte Coura Macky, fa laa jóge, émission bu jàllee émission am la ñuy teg.
Mhm.
Ñu laajte la, ma andi la.
Mhm.
Mais dañoo laajte Adji Sarr, ñooñu dafa génn réew mi.
Mhm.
Yan leer nga ne mun ci andil en tant que xaritam?
Waaw, man nag Abdou, Adji Sarr dama ko défendre en tant que femme, parce que jirim la.
Dëgg la. Loolu moom kenn naataable wu ko.
Parce que jirim la, man jirim laa, bët yooyu laa ko xoolee ba défendre ko.
Dëgg la.
Ñu ànd nag, ma défendre ko ba mu gis ma, bëggal ma boppam, wóolu ma.
Sa diggante moom kenn dootu ko nataabale.
Ñuy ànd.
Dëgg la de, waaw, anniversaire yëpp, waaw, yaa koy animé.
Ñuy ànd. Yaa ngi dégg? Di déggante matin, midi, soir, may anti stress am nag.
Tout à fait.
Di ko dajji normalement.
Waaw, loolu gis nañ loolu, gis nañ loolu.
Dawuma yoota, dawuma, man xaritu Adji Sarr laa, dawuma. Mais judduwuma nekk xaritu Adji Sarr de, màgguma nekk xaritu Adji Sarr. Damaa dund ba toll ni ma toll nii doon di xamante ak Adji Sarr. Sama xamante ak Adji Sarr un an juste la mat. Benn at, un an juste boo ko compté ci la mat bi ma ko commencé défendre rek léegi.
Sincère bi mu sincère du maanaam du neen quoi.
Comme ça.
Sincère bi ngeen sincère.
Waaw, man dama
Nga yàq ak nit ñi, ñu ngi naan est-ce que du xaalis?
xaalis.
Waaw.
Non, mais man bu doon xaalis am na yenn problème.
Maanaam sa digganteeg Adji Sarr.
Dama ni la.
Yow, Adji Sarr fu mu munti nekk dañ lay gis ak moom bi anniversaire yaa nekk ci kanam.
Bu doon xaalis.
Waaw, ba pare ne nga bi ngeen xamante matagul un an, kon est-ce que nekkul lu nit ñi di njort?
Matul un an Wala bu matee un an ci la yem.
Waaw, est-ce que nekkul lu nit ñi di njort tamit?
Te défendre naa ko ay quelques mois ñuy door di déggante. Dama ni sama diggante ak Adji Sarr bu doon xaalis kon dootuma waxati. Bu doon xaalis kon dootuma waxati, ndax Adji Sarr yorul lu ma jox.
Ah bon?
Waaw.
Adji Sarr yor ay millions fii di Ah, dégg nañ ko de, envoyé nañ ko ay 200 000, ay 1 million, nga ni yorul.
Adji Sarr yorul lu ma jox. Yaa mën a génne ay millions Adji Sarr. Adji Sarr déggoo li ma la wax, Adji Sarr yorul lu ma jox.
Waaw.
Bu doon ànd xaalis la ñuy ànd, tas na. Man duma ànd ak kenn ci xaalis. Xam nga lan lay ànd ak nit? Ngor, capacité, dignité ak gëm sa bopp. Yaa ngi dégg?
Ak jàpp fi nga jàpp, parce que bi nga jàppee ci aji ba léegi vraiment dawoo ci.
Loolu ak téye fi nga mais parce que man ci li ma ne, man am naa yàqim Abdou.
Waaw.
Man topp ma ku dul Yàlla, wóoluwuma ku dul Yàlla, yaakaaruma ku dul Yàlla. Man am naa yàqim ne ci li ma nekk man dëgg la. Keneen ku ma jugé wala nga wax ma leneen, kooku yow sa problème la. Mais sama ànd ak Adji Sarr du xaalis, ànduma ak Adji Sarr xaalis. Waaw, man dinaa ànd ak Adji Sarr xaalis. Te bi may ñëw léegi Tafa Géeja, waaye maa ngi lay nuyu, yaa ma may paas. Kon kay man waruma banque ci àddina.
Sa xaalis bi jeexul.
Ban xaalis moo jeex? Yow nee nga ay millions la yor, kon est-ce que war naa jeex?
Ah, moo ma jaaxal.
Dama ni ñin ñi, il est temps ñuy gëmal ñin ñi tamit li ñu gëm. Da ngay bëgg dara gëm ko te Yàlla tax. Waaw, man waruma bëgg dara gëm ko te Yàlla tax.
Sa xarit la de moom.
May ma rek.
Est-ce que xam nga ne Adji Sarr sa xarit la?
May ma rek, may ma rek. Sama doomu nday la.
Est-ce que xam nga ni Sénégal yëpp nangu nañ yaa xaritu Adji Sarr?
Adji Sarr, Adji Sarr sama doomu nday la.
Waaw.
Dawuma ci Dawuma ci yoo tax.
Sénégal yëpp ko nangu. Fan la nekk?
Xaw ma fu mu ne. Woo leen ko ngeen laaj ko fu mu ne. C'est ma copine, tu parles de ma pote et puis tu me demandes fan la nekk. Ndax ma yow fu mu ne?
Mais Sarata.
Dama ni bu dee guddi toll nii lu waaye bëgg a xam ci Adji Sarr, ba ma tegoon fetal teg ma paaka, du man maa la koy wax. Xam nga lan laa la mën a wax? Xam nga lan laa la mën a wax?
Waaw, mais loolu du crime sax.
May ma, sénégalais yéen a may dégg. Dama ni lu waaye bëgg a xam ci Adji Sarr, Adji Sarr sénégalais la.
Waaw. Mais Sarata, loolu du crime Sarata, ñu laal la sa xarit.
May ma ma yeggali. May ma ma yeggali.
Man sama xarit ñi ngi Pikine.
May ma. May ma ma yeggali.
Mun naa la wax fu ñu nekk, mais sa xarit la moo tax may loolu du crime.
Waaw, mais parce que moom situation de vie am la.
Mais boo nee boobu dañ may teg paaka wala ñu rey ma, du ma wax.
Xam nga sa xarit bi nekk Pikine. Xam nga sa xarit bi nekk Pikine.
Sama xarit yi nekk Pikine, waaw.
Waaw, may ma rek ma yeggali.
Waaw.
Non, parce que fan yi dañ may menacer ci TikTok bi ak ci internet bi, di ma harceler ay Sarr sa ku ko téem wax. Man xaw ma du dul dëgg, ànd ak Adji Sarr ci dëgg, ci li ma nekkoon démb ak barki démb ba tey dëgg la. Daw ma yootaa, teggiw ma sama tànk. Bu dee mooy tax ci réew mi ñu teg ma fetel wala ñu teg ma paaka, nañ tàmbali. Daw ma yoota.
Non, loolu amu fi.
Waa léegi nag may ma yeggali, léegi nag may ma yeggali.
Loolu ndax président Diomaye nee na fayantoo ko kenn.
Léegi nag Adji Sarr, yow Adji Sarr gisoon ni ko ñun ñi di wëree.
Waaw.
Adji Sarr a ngi fii, ñuy dem ci hôtel yi, ñuy dem ci fii, mais je dois protéger ma copine. Ku bëgg a xam fu Adji Sarr nekk, demal Google nga defi ay recherche.
Am nga ci loolu de moom mun naa kaa dégg.
Je dirais personne où est Adji Sarr. Parce que intéressé wul personne, c'est sa vie, dundam la.
Tout à fait. Lan nga am yaakaar boo waxee fu mu nekk mu mën a am problème?
Dundam la. Non, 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 parce que c'est sa vie.
Dañuy ànd, mais tamit nit dafa am loo xam ne moo ko moomal boppam.
Mais mi ngi Dakar wala mi ngi Genève wala Suisse?
Moo ko moomal boppam. Déggoo li ma la wax.
Pas nga wax fu mu nekk, mais dañoo bëgg a xam ba xam daa génn réew mi, parce que gis nañ ay image yooyu.
Déggoo li ma la wax.
Pape, bu image bi amee mën nga ñu ko andi foofu mu xool ba xam.
Pape, indil ko image bi. Déggoo li ma la wax.
Pape, image bi viral na, kee du Adji Sarr wala keekal la?
Déggoo li ma la wax. Kee lii mënumaa xam ndax aji la wala du aji.
Waaw. Non, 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 non.
Leerul de. Non, leerul, mënumaa xam ndax moom la wala du moom.
Sarr, Sarr, buñ toog suñu émission sànq ba léegi, xool sànq ba léegi nga koy teg ci yoon.
Non, non, franchement photo bii moom. Non, non, mais franchement photo bii, kii màttu, kii def sëgg nii, lii mënumaa wax ndax aji la wala du aji, lii leerul.
Xamee woo sa xarit?
Non, xàmme naa ko, bu duggoon ci bërigo génn ma ni leen kii moom la, mais image bii may waxe ci télé mënumaa confirmer ne aji la wala du aji.
Mais photo bi leerul lii.
Duma wax ay fen, sénégalais laa, damaa war a waxaat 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 ci réew mi ci kàttanu Yàlla. Damaa war a wax waxaat ci réew mi, duma wax lenn loo xam ne dañ ma naan kaay yaa waxoon lii. Mënuma confirmer ne lii Adji Sarr la, je peux pas confirmer ça.
Da ngay défendre sa xarit.
Ah, ba mu neex, ba mu neex, ba mu neex.
Ndeysaan.
Waaw.
Man dama laa bëgg, man moom dama laa bëgg parce que sama émission ak yow day neex quoi, looloo tax.
Maa la fuuf, maa la fuuf.
Mais tamit wallaahi azim nag bëgg nañoo xam nag, parce que ku nekk ñu ngi ciy yëy di yàbbi, ñi ciy wax ñoo xamante ni xamuñu sax kuy seen yoon nekk ci naan mi ngi fii, dugg na fële, génn na fële. Moo tax yow mi xaritam ñoo doon laaj.
Waaye yow, waa léegi yow Abdou, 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 xarit dëgg, xarit dëgg dañoo war a dencalante.
Bu fekkee mi ngi Dakar nga ne mi ngi Dakar, bu fekkee mi ngi Europe nga ne mi ngi Europe, waaw. Mais loolu li ma la waaw.
Waaw, may ma rek, may ma rek ma ñëw, may ma rek. Loolu mooy culture Sénégal. Culture Sénégal laa juddoo. Kenn yerewu ma Congo, kenn yerewu ma Europe. Xam nga lan fan lañ ma yere Sénégal muy lan? Nëbbal nit ak dencal doomu aadama, ci loolu lañ ma yar. Ki sa xarit koy àndal dangaa war a sincère ci moom. Tu dois pas sortir les secrets de ta copine.
Lii du secret.
Waaw, may ma rek, secret la kay, parce que yow koo xam ne déjà ñi ngi koy topp di ko wër ci aéroport yeeg ci hôtel yi, ñu koy rëbb.
Waaw.
Man kooku dinaa wax fu mu nekk. Kuy xaar ma wax la fu Adji Sarr nekk, waxuma la ko, na leer, waxuma kenn fu Adji Sarr nekk. Ku bëgg a xam fu Adji Sarr nekk, journaliste yi mag yaa ngi fii, jël leen seen investigation, lu ngeen bëgg a xam-xam ko.
Ñu koy ñu ngi dégg fu nekk.
Sëgam yéen yéenay dem bay génne li nekk biir palais.
Dégg nañ Mbuur, dégg nañ dégg nañ Suisse, dégg Genève.
Te man waa def leen seeni recherche, def leen seeni mani la sëgam
Moo tax ma invité la nag de pour ma ne comme xaritam bu ñëwee.
Abdou, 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 sëgam yéen yéenay dem journaliste yi ñooy ligganti li nekk palais ñu génne ko, li nekk kër Youssou Ndour ñu génne ko.
D'accord.
Te man loolu lépp mënuma koo ligganti génne ko. Fu Adji Sarr nekk waru leen të, du ci xarit Adji Sarr ngeen koy xamee. Nee ngeen Sénégal yépp, nee ngeen maay xaritam. Les amis doivent rester sincères et fidèles. Je dis rien, je dis rien.
Mu génn félicité, mu génn félicité.
Kan?
Adji Sarr dafa génn félicité suñu cinquième président Bassirou Diomaye Faye.
Kan la félicité? Ah bon? Gisuma ko. Billaay gisuma ko.
Non, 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 ça des fois nag.
Billaahi gisuma loolu.
Ba pare mu nekk sa xarit.
Billaay gisuma loolu. Vidéo la wala écrit la?
Félicité na ko de.
Vidéo la wala écrit?
Vidéo la wala mu bind ko.
Ana vidéo bi? Gisuma ko. Barke sëñ Saliou gisuma ko. Yaa ma ko wax.
Ah bon?
Billaay gisuma ko. Sëñ Saliou laa la giiñal, gisuma ko, yaa ma ko wax.
Adji Sarr félicité wul Bassirou Diomaye Faye.
Gisuma ko. Bu dee statut, maa ngi seetaan statut am, gisuma ko. Yoo xam nga des fois nga gis Adji Sarr dugal ma statut, ma capturé statut bi defaat ko sama statut. Maa ngi seetaan statut am, gisuma ko. Wax fa dëgg neex Yàlla. Waaw, gisuma ko de.
Kon félicité wul Bassirou Diomaye.
Ah, gisuma ko. Du ma ni amut. Xëy na mu dugal ko fekk may nelaw mu supprimer waat. Du ma nee naa la. Réew mii ci kàttanu Yàlla dama fiy wax di fi waxaat di fi waxaat, dama fi am baat comme ñëpp. Yaa ngi dégg, du ma wax lu ma wóorut. Gisuma ko laa la mën a wax. Gisuma ko.
MC Niass nee na sa jëw dégg nga ko.
Waaw. Lu mu wax?
Saatu dégg nga sa jëw.
Lu mu wax?
Dégg nga li la MC Niass wax.
Waaw. Man xolal, duma may benn pas buzz bu fay. Man duma taal benn pas bu fay. Man xale bu ndaw laa nekk ci yoon.
Waaw, mais damay laaj ba xam dégg nga lu mu wax ba pare. Waxoo ma waaw la la wax.
Dégg naa ko bu baax. Lim amaluma importance. Moom na ñibbisi.
Neen lu Adji Sarr di def yëpp.
Ma ne la na ñibbisi mu prouver loolu. Man duma may benn yow avancé ci keneen.
Yaa ko ci dugg.
Man duma may benn pas bu fay buzz. Damaa ne ci yoon. Maa may benn pas buzz man. Ku fay ba fay ba dëkk Fayland du ci man lay amee buzz. Man bi toog bi raag jotee damaa toog ci dëkk bi, bi xeex jotee damaa xeex ci dëkk bi. Xam nga lan moo tax nag li may contre waa boor bee muy waa Pastef noonu, ñoom seen yooyu lenn rek laa leen nawee. Mooy dañoo gëm dara, gëm ko, gëm ko, rey ci seen bopp ba Yàlla may leen ndam. Man ci li ma ne nii noonu laa koy gëmee, gëm ko ba Yàlla may ma ci ndam, parce que Yàlla doo nga fi nekk mooy maye. Donc nag ay waxu kacaw kacaw duma ci wax, parce que mag mu toll ni yor ya bokk ci famille bu baax, am ay taalibe, ngay wax loo xam ne wóoru la, leeru la ak weeru koor wi. Non, man duma may benn paa bu fay buzz.
Waaju maa may paa bu fay buzz, nii mère bu fay, nii xale bu fay. Man damaa nekk ci sama yoon.
Aji Mais aji comme nangoo ñoo wax fu mu nekk.
J'avance. Waaw. Waaw.
Loolu dama la koy d'accordal.
Waaw.
Parce que nee nga sa xarit la.
Waaw.
Te jamono ji am nga njort kër yi ñi ngi koy wër, kon amoo droit wax ba xam aji fu mu nekk.
Waaw.
Yéen a ngi déggante.
Waaw. Ñu ngi déggante.
Après élection yi naka la gisee li xew?
Xew dara.
Bassirou Diomaye Faye jël réew mi.
Aji Aji taalibe Baay la, dafa gëm Yàlla. Taalibe Baay dafa gëm Yàlla. Moom est-ce que kontaanul sax ci président bi? Est-ce que àndutoon ak Bassirou Diomaye Faye sax?
Di Saada boo ma waxee loolu moom, ah xool Pape Saada bu waxee loolu dama koy génne plateau bi. Non, dañuy wax ne dëgg Saada.
Ah, est-ce que faralul wàccu Diomaye? On sait jamais, xëy na Diomaye la faraloon wala Amadou.
Yow dama laa laaj léegi ne la ay kii Adji Sarr génne na félicité Amadou Ba. Kii boog Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou.
Nga ni loolu Nga ni loolu gisoo ko.
Waaw, man nee naa la gisuma ko. Gisuma ko.
Ba pare bëgg a confirmer ne est-ce que Adji àndutoon Bassirou Diomaye Faye.
Non non mais xam nga man gisuma. Xam nga yow da nga ni loolu mi ngi circulé.
Waaw.
Ma ni la man maa ngi ak sama téléphone, maa ngi ci internet, gisuma loolu. Nga ne ma bi ñee gañee aji naka la dundee? Ma ni la est-ce que àndutoon ak Bassirou Diomaye Faye? Mais mun nañ waxtaan maa ngi moom waxu xarit. Waxu néeg.
Non, Aji moom mënul ànd ak Bassirou nag.
Ah, pourquoi pas?
Non, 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 non.
Pourquoi pas?
Non, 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 non.
Pourquoi pas? Boo demee Diomaye la faraloon de, cinquième président.
Saata. Non, Saata, loolu sax boo koy wax yow waroo cee fier.
Ah, lu tax?
Non, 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 non.
Mais xanaa Adji Sarr du sénégalais?
Waaw, mais waroo cee fier.
Lu tax duma ci fier?
Mais Saata, waroo cee fier.
Lu tax duma ci fier?
Xam nga tax man waroo cee fier?
Waaw.
Tey boo xoolee Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ni ñu ci taxawee di ci xeex.
Waaw. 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 Waaw.
Ñu tëj ko 11 mois.
Waaw.
Ci loolu.
Waaw.
Tey mu génn ne comme li nga wax ni loolu aji yow. Saata boo ñu ko waxee.
Waaye léegi dama lay laaj.
Waaw.
New confirmé la ma la de, dama la ne est-ce que j'ai pas confirmé, j'ai dit est-ce que. Beneen bi ci topp dama ne la est-ce que.
Mais neen da nga cee fier. Mais da nga ne yow nee da nga cee fier.
Non, may ma rek, may ma rek.
Waaw.
May ma rek, est-ce que dama ciy fier? Xam nga lu tax dama ciy fier? Mais Diomaye président bi mu doon tey, c'est le président de Adji Raby Sarr. Ku ko ci mën a gindi? Kan moo ko ci mën a gindi?
Waaw, ci la bokk de.
Un peuple un but une foi bi nekk ci carte d'identité yi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci bu Adji Sarr.
Yow voté nga de.
May ma rek ma yeggali.
Voté nga Fatick de.
May ma rek ma yeggali.
Waaw.
May ma rek ma yeggali. Drapeau vert jaune rouge étoile bi nekk ci carte d'identité Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci bu Adji Sarr. Le président Diomaye Faye, le 2 avril bu jëlee fonction, il sera le père de la nation. Le père de la nation, njaboot gi kan moo ci génne Adji Sarr? Wala mbir mi day am ay seppi, kenn mënu cee génne Adji Sarr. Adji Sarr am na droit bëgg ku ko neex, ànd ak ku ko neex ci réew mi. Yu problème bi, ah, qu'on se dise la vérité.
D'accord, Adji Sarr am ko neex ànd ak moom ci réew mi. Waaw, d'accord. Sax da nga wax lu am solo nag, maa la dagg nga ni après bi nga déggante ak moom ci élection yi mu xam ni Bassirou Diomaye Faye gagné na, la la wax?
Mais dara waxul dara de, parce que sax mbirum votu élection yeeg yooyu noonu sax nag waxuñ ci lu baree bare, ndax fu mu toll nii korité bi daa jub si, préparation korité bi lañ gënoon di wax ak yooyu noonu daal. Moment yooyu.
Aji mi ngi préparé ko.
Waaw, mbirum préparation korité bi, greffage yeeg tissu yeeg.
Kon mi ngi Sénégal nag. Waaw, mi ngi Sénégal nag kon.
Ah, man xaw ma daal, nee naa la daal ci préparation korité bi ci lañ gën a waxtaan.
Non, Sarr wax nga nag Sarr Dugal naa la ba wax de ak ba nga xamal ne Adji Sarr mi ngi fi.
Non, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Yow xalaateel fu la neex, mais man xam nga lan laa la wax.
Te boo dee ko nag ay greffage kay.
Xam nga lan laa la wax li ma laaj. Xam nga lan laa wax li ma laaj.
Te fu mu mën a dem yéenay ànd.
Kay may ma rek. Xam nga lan laa la wax ci li ma laaj.
Waaw. Waaw.
Comme Bassirou Diomaye Faye bi mu gañee ak Ousmane Sonko, nan la aji dundee? Ma ni la loolu presque sax waxtaanuñ ci lu bari, ndax mbirum korité bi lañ gën a waxtaanee.
Bett ko wala?
Non, ñun ñu ngi woon ci préparation korité bi.
Noonu dama ne ba xam Bassirou Diomaye Faye da ko Ousmane Sonko ne toog ci prison bi, parrainel leen ko.
Waaw.
Ñu pare mu ne moom laa jiital.
Waaw.
Na ko ñëpp voteel.
Waaw.
Waaw, ma ne ba xam ba élection yi amee.
Mais élection yi, est-ce que am na sénégalais bu mu bettul?
Bett na ko wala?
Diomaye muy doon président sax moom le président Dama ne Diomaye, le président Diomaye sax moom faloom bett na ko.
Bett na Adji Sarr. Waaw, loolu am na.
Élection yi ñëpp la bett. Kon nag dina bett Adji Sarr.
Non, waxoo. Ah,
Bett na ma, bett na Adji Sarr, bett na la yow, bett na keneen ak keneen, bett na Sonko, bett na Diomaye, bett na Amadou Ba, bett na njabootu Amadou Ba, bett na Ousmane Sonko.
Sonko mi ko teg Nekk ci prison bi ne leen même bu bokkul ku mu bokkul premier tour lay gagné, ngeen bett na Ousmane Sonko.
Ñëpp la bett. May la Diomaye, xam nga candidat kan la woon?
Waaw.
Candidat Yàlla la woon, ñëpp la bett. Suñu borom moo ñëw ak surprise.
Non, Sarr nangul nag Sarr tey Amadou bu gagné woon, tey Amadou Ba bu gagné woon doon candidat Yàlla.
Suñu borom moo ñëw ak surprise am. Bettu toon kenn. Amadou Ba bu gagné woon bettu toon kenn parce que Non, parce que le président Amadou Ba, xam nga, nekk na un homme d'état, laal na ay fonction yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Da nga naan candidat Macky Sall. Waaw.
Xam nga sénégalais yëpp tegoon nañ seen bët ni Amadou Ba mooy gagné. Léegi nag xam nga àddina moom daa bëri surprise. Suñu borom bëri surprise. Président Diomaye surprise suñu borom la, bett na ko moom Bassirou Diomaye Faye, bett njabootam.
D'accord. Sarata yaa.